Sa wax ci ahlu sunna lu baax. Déglu leen wax ju dangereux bi benn kilifa diine wax. Nee na ibaadu yi ñooy toj bàmmeel yi. Kan moo mus a gis Sénégal bàmmeel bu ñu toj? Maa ngi koy laaj moom, na ma wax ban dëkk la ñëw fekk ñu fekk fa bàmmeel toj ko, na ko wax. Nee na ibaadu yi.
Dakar di leen wax ni te biñ ci defee xutba, wallaay nit ñi da leen a yéemoon ba ñuy jooyoo. Lan moo tax? Mooy fii am ay ndaw yoo xamante ne ay ahlu sunna lañ. Masjid bii ngeen gis ni fii ñu taxaw nii, xabru moo fi nekkoon, ak fee ci ginnaaw ci biir xabru moo fa nekkoon. Nga xamante ni bi fa xabru bi nekkee, ñoom shabaab yi, ñoom ndaw ñi fi nekkoon, daawuñu nangoo julli fii, ndax xam nga yonent bi saañu na wan nañ ñu këram sànq fële. Moom moo seetlu mbir mi, gis ni ndaw ñi julleetuñu fii, mu woo leen waxtaan ak ñoom. Ñoom ñu wax ko xaal bi tax julleewuñ ci, parce que dañ fay def armée. Yàlla dogal moom borom dëkk bi, wax dëgg Yàlla, mu ànd ak lenn ci mag ñi nangu li ñu ko wax, ndax waxu yonent bi la, waxu borom bi la. Mu nangu loolu, nekkoon nañu ko sulli. Xale yi jóg ndeysaan, bu ci ab guddi lañ jóg, guddi lañ jóg sulli ñi ñu suuloon, yóbbu leen ci armée le, suul leen fa, continuer jumaa bi, continuer di fi julli, mu nekkaat jumaa bu sell. Gis nga bii nga gis ni bu bees la, dañoo toj bi fi. Bii moo nekkoon ancien bi, mooy bi néew yi nekkoon, bi nekkoon ancien bi. Gis nga bi ko ndaw ñu tojee fi mu ne.
Loola metti leen, ñu opposé ahlu sunna yi. Bi ñu leen opposé nag, léegi la ñu commencé, ñoom ñooy daaneel bàmmeel yi, ñoom ñooy toj nangam yi. Waaw, est-ce que xam nga ni ahlu sunna Sénégal defuñ ko? Mais bu islam àtte woon dana ko def. Islam bu dirigé woon, bàmmeel yi ñu tabax yëpp dañ koy toj,